Asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi, asalaamaaleykum sunu mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum yéen ñi ngeen xamante ne rek dimanche bu jot ci waxtu bi yéen a ñuy déglu ci rajo bi nga xamante ne mooy Sunu Kër FM, nekk fi nga xamante ne mooy Californie, Los Angeles, aux États-Unis d'Amérique. Xam ngeen ni nag dimanche bi ñu génn ñëwoon nañu bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi, maanaam thème bi nga xamante ne dañu woon dañu koy yaatal, muy li nga xamante ni mooy histoire njabootu Cheikh Ahmadou Bamba wala ay histoire maamam ak ay maamaatam ak li nga xamante ni moom mooy yoonu murid. Di leen wax ni nag ci loolu la ñu doon profité pour wax ni leen li nga xamante ni mooy maamu Serigne Touba ji nga xamante ni moom la ñu commencé doon waxtaane, muy Maam Maram Mbàkke, dafa doon nit koo xamante ni nitu jàmm la. Loolu moo tax ñun leen bu ñuy indi taarix bi dañuy indi waale li nga xamante ni moom mooy jàmm. Di wax ne leen nag jàmm, sëriñ bu mag bi nee woon na gisul lu ko gën fii te gisul lu ko gën fële nga xamante ni fa la ñu jëm. Te nit ku ci nekk nag ci sa dund war ngaa laaj ñetti laaj, ñeenti laaj yoo xamante ne ci sa bopp nga ko jëme. Laaj bu njëkk bi mooy: man may kan? Boo xamee yow yaay kan, di nga xam kan mooy sunu borom, ndax moom moo la sàkk te bu ëllëgee moom ngay jàkkaar lool. Boo xamee nag yow yaay kan, di nga xam fan nga nekk. Yaa ngi nekk ci àddina, àddina di dëkk boo xamante ni dañ fi romb rek jaar. Donc bu ëllëgee, comme ni ñuy defee entreprise yi, da ngay présenter sa bilan. Boo fi jógee nag, foo jëm? Yaa ngi dellu fi nga xamante ne moom mooy barsàq ci sunu borom. Boo demee ci sunu borom, koo fay dajel? Moom ci boppam nga fay daneel. Moom dong nag moom mooy ki nga xamante ni moom mooy décider. Àddina nag baaxoo di dëkk boo xamante ni ku ci nekk yaakaar na ne xelam doy na la, waaye nag fële nga xamante ni sunu borom moo fa nekk, boo demee moom rek moom mooy ki nga xamante ni moom mooy jël décision bi, te moom rek moom mooy wax. Kenn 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 du ko fa wéttali. Donc loolu moo taxoon nag ñu leen di indil nag jàmm, ni leen nag fii nga xamante ne dañ fee nekk te dañ fee nekkandi, mooy li nga xamante ne rek moom la ñu war a cultiver. Te loolu nag bokk ci projet bu rëy bi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul amoon na ko, maanaam def ñu ñuy doon ay nit ñoo xamante ne dañuy nite, xam loo xamante ni mooy lu baax ñu koy def, xam li nga xamante ne suñu borom da koo tere ñu sori ko loola lool lool. Loolu moo taxoon nag ñu indi leen loolu li nga xamante ne mooy histoire Maam Maram Mbàkke. Maam Maram Mbàkke nag, bu ñuy indiwaat histoire am, xam ngeen ni dinañu ñëw ci li nga xamante ne mooy alliance yi mu defoon, maanaam fi nga xamante ni d'abord fi la jëloon ay soxnaam, muy ay kër sëriñ yu mag, ay kilifa yu mag yoo xamante ni Maam Maram Mbàkke fa la jóge woon soxna. Xam ngeen ni nee nañ leen ki nga xamante ni mooy soxnam Fatimata Seck, moom mooy soxnaam si nga xamante ni moo jur ki nga xamante ni mooy Ahmadou Farimata, waaye aussi jur ki nga xamante ni mooy Thierno Farimata, waaye aussi jur ki nga xamante ni mooy Ibra Farimata. Waaye aussi xam ngeen ni ne woon nañ leen soxna Awa Ñang mi nga xamante ni mooy soxnaam si jëkk, moom buur géwél buur bi nga xamante ni moo nekkoon au Jolof moo ko ko jox, muy ki nga xamante ni mooy Bërgël Ñang, muy soxna Awa Ñang bi nga xamante ni moo ko jural Ibrahima Awa Ñang boobu bi nga xamante ni moom mooy taawam. Doon leen expliquer nag alliance yooyu mu def, mënoon nañ ko jël ci soxnaam yépp yi nga xamante ni moom la jëloon, soxna Aïcha Kane bi nga xamante ni moo jur Maam Balla Aïcha bi nga xamante ni moo jur waajuru Serigne Touba. Xam ngeen ni moom rek la am ak ki nga xamante ni mooy nu mu tuddati, mooy Maam Balla, moom mooy Maam Maram. Maam Balla rek la am ak ki nga xamante ni mooy soxna Maam Balla, Maam Aïcha Ñang, ay Maam Aïcha Kane, donc bi nga xamante ne mi ngi jóge woon Njee Kan, ak ñeneen ñi nga xamante ne soxna Bousso, ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir kër Maam Maram Mbàkke, di ñoo xamante ne dafa doon créer ay alliance yu bari. Ci loolu sax booy dem ci histoire Njaga Issa Dieye bu Kokki, moom itam defoon na ko, takk na ñi nga xamante ne ay doomu buur lañu. Loolu lépp pour wane ni rayonnement bi nga xamante ne personnalité yi nga xamante ni kilifa yooyu amoon nañ ko. Maam Maram nag, xam ngeen ni bu ñu ñëwee ci doomam yooyu nga xamante ni ki jëkk a nekk Mbàkke, nañ leen ne mooy Ahmadou Farimata Meew du woon taawam, Ibrahima Awa Ñang mooy taawam. Dafa bëggoon Ibrahima Awa Ñang des ak moom au Jolof, mais mu indi Ahmadou Farimata fii nga xamante ni moom mooy au Bawol, moo jëkk a nekk Bawol pendant 30 ans. Expliqué nañ leen ko. Ahmadou Farimata boobu nag, xam ngeen ni moom laa leen di wax Maam Maram Mbàkke, képp ku baax ci réew mi daanaka rek Maam Maram Mbàkke sa maam la, parce que xam ngeen ni Ahmadou Farimata bi nga xamante ni moom mooy nekkoon Mbàkke, jëkk nekk Mbàkke, moom xam ngeen ni doomu Maam Maram Mbàkke moo jur ki nga xamante ni mooy Soxna Mati Mbàkke. Soxna Mati Mbàkke ñu jox ko Thierno Bouna Sy bi nga xamante ni mooy waajuru Maam Ousmane Sy bi nga xamante ni moo jur El Hadji Malick Sy. Donc Serigne Touba ak ki nga xamante ni mooy Maam El Hadji Malick Sy ñu daje ci Ahmadou Farimata bi nga xamante ni moom mooy doomu ki nga xamante ni mooy Maam Maram Mbàkke, jox Soxna Mati Mbàkke. Soxna Mati Mbàkke ñu jox ko Thierno Bouna Sy, mu jur ki nga xamante ni Moom mooy maam Ousmane Sy, mu indil ñu suñu maam El Hadj Malick Sy. Dinañu ñëw ci histoire suñu maam El Hadj Malick Sy, ci progression boobu nga xamante ni jóge na ko Ndar ak fi nga xamante ne fi la jaar, Njarne, Pire, Louga, ba fi nga xamante ni ñëw na Tiwaawoon. Waxoon naa leen Tiwaawoon un peu particularité Tiwaawoon bi nga xamante ne c'était une ville extrêmement coloniale, li nga xamante ni tubaab yi dominé ko, mais ñi nga xamante ne ñoo yoroon mbaboor mi ak fo mi nekk bi nga xamante ne mooy Tiwaawan. Maam El Hadj Malick ñëw indi l'islam ba Tiwaawan doon une ville religieuse. Donc Tiwaawan, donc maam, surtout maam Maram Mbàkke boobu moo def liggéey bu am importance boobu. Mais aussi ki nga xamante ne suñu maam El Hadj Malick Sy dafay dajewaat ak ki nga xamante ne mooy Serigne Touba, ci ki nga xamante ne mooy Ibra bi nga xamante ne mooy Ibra Mbacke, sëñ Ibra Mbacke bi nga xamante ne mi ngi jóge ci ki nga xamante ne mooy maam Maram Mbacke. Xam ngeen ne aussi moo jur ki nga xamante ne mooy Xëri Mbacke. Xëri Mbacke ñu jox ko maam Ngañ Ñang. Maam Ngañ Ñang jur ci ki nga xamante ne mooy soxna Safiyatu Ñang. Soxna Safiyatu Ñang ñu jox ko ki nga xamante ne mooy suñu maam El Hadj Malick Sy, mu jur ci sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh. Donc ñuy dajewaat foofu, donc muy ñi nga xamante ni daal fépp foo laal rek daje ne ba sëñ Adi Touré bi nga xamante ni maam Maram Mbàkke maamam la. Donc maam Maram Mbàkke nitu jàmm ki, en même temps mooy ki nga xamante ni moo meññ ñooñu ñëpp. Waaye xam ngeen ni nag léegi-léegi incha Allah ci détail yooyu dinañ ci ñëwaat ak li nga xamante ne mooy Ibra Awa Ñang, liggéey bu rëy bi mu def, ak maam Balla mi nga xamante ne mooy caatu maam Maram Mbàkke te am ak moom ñetti doom, am ak moom sëñ Abdou Khadre Mbàkke ñu rey ko, dinañ ci ñëw, ak ki nga xamante ne mooy sëñ Mbàkke Kajoor ñu ko sëñ Ibrahima Mbàkke, ak ki nga xamante ne mooy Maam Mor Anta Sali mi ñu indil Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba yaakaaru jaam yi. Waaye aussi dañu bëggoon nag, xam ngeen ni dinañu dugg tuuti rek ci li nga xamante ne mooy xew-xewu jamono. Xew-xewu jamono, xam ngeen ni mooy màggalu sëñ Abdoul Ahad Mbacké bi nga xamante ne moo jàll bërki démb. Tubaab yi doon ko wax le bâtisseur, ñenn ñi di ko wax le véridique, ñenn ñi di ko wax ki nga xamante ne moom moo indi ay innovation ou rénovation majeure ci li nga xamante ne yoonu murid. 1974 déjà mu def déclaration bu jëkk bu rëy ba 1974, parce que xam ngeen ni moom mooy ñetteelu xalifa Serigne Touba. Te xam ngeen ni aussi Serigne Touba nee nañu sëñ Abdoul Ahad mooy doomam bi jëkk a juddu fi nga xamante ni moom mooy Njaareem di Jurbel. Bi keroog bi mu juddoo, Serigne Touba nee na am naa ci moom yaakaar, waaye jël na kaalaam gu sell ga daal di ko koy muure, daal di ne soxna Mariama Jaxate mi nga xamante ne moo ñu indil Cheikh Abdoul Ahad, soxna Mariama mi nga xamante ne mooy waajuru soxna Issa bi nga xamante ne moom lay woy ci furse bi, Serigne Touba nee na gënu ko. Donc loolu di référence bi nga xamante ne ndey ju baax, baay bu baax, doom ju baax. Donc ko nga xamante ne mooy Cheikh Abdoul Ahad, nee naa leen 1974 mu def déclaration bu rëy ba, daal di ne fii nga xamante ne moom mooy Touba, indi naa fi juróom-ñaari projet yoo xamante ne bëgg naa ko defar, muy bokk ci université islamique bi, kër Serigne Touba, rénové jumaay Touba ji, rénové waat li nga xamante ne mooy marché Ocass, jël lu mat 500 millions de francs CFA ci jamono jooju dugal ko ci li nga xamante ne moom mooy innové li nga xamante ne mooy la bibliothèque de Serigne Touba, mooy fi nga xamante ne fi lañ ko tëdd. Waaye aussi sëñ Abdoul Ahad Mbacké en septembre 1980 mu defaat beneen déclaration boo xamante ne bu am solo la ci li nga xamante ne moom mooy yoonu murit, ni lii nga xamante ne moom mooy tëgg, li nga xamante ne mooy drogue, li nga xamante ne moom mooy sàngara, li nga xamante ne mooy fo, lépp doon na loo xamante ne kenn dootu ko def ci dëkk bi nga xamante ni moom mooy Touba. Bind le procureur de la République près le tribunal de première instance de Diourbel, wax ko ko ginnaaw bi nga xamante ne Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma signé na, Cheikh Souaïbou Mbacké signé na, Cheikh Mourtada Mbacké signé na, Cheikh Abdoul Khadr Mbacké imam bu mag ba, ñoom ñëpp signé nañu kayit woowu. Ba léegi loolu dox. Sauf nag buñ ko xoolee dañuy xool ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ndekete kon yoonu murit bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo ñu delloowaat li nga xamante ne mooy sunu identité, moo ñu delloowaat li nga xamante ne ginnaaw bi Cheikh Mouhamadul Moustapha Al Karim dajalee mbooloo mi nas leen ci benn buum, parce que neewoon nañu Serigne Touba bu fi jógee mbooloo mi dina tas. Cheikh Mouhamadul Moustapha def liggéey bu mag, yëkkati yoonu murit ko commencé projet yu mag yi. Cheikh mo ki nga xamante ni Cheikh Mouhamed El Fadel ñëw indi li nga xamante ne mooy xéewal yi, indi li nga xamante ne mooy mbooloo mi nan la ñu war a mën a dunde ci seen biir ak nan la ñu mën a dunde ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, même bu fekkee du ñu ay jullit, waaye même bu fekkee bokkuñu ci yoonu murit. Léegi Cheikh ki nga xamante ne mooy Abdoul Ahad Mbacké indi li nga xamante ne mooy sunu identité, mooy sunu passeport, wane ni murit nii la mën a mel. Cheikh Abdoul Ahad buy wax kenn du ko jotaleel, wax ja day leer nañ, te wax ju mu wax ci wolof aaya alxuraan baa ngi ci wet gi mu koy utiliser. Cheikh Abdoul Ahad doon koo xamante ni aussi li nga xamante ni mooy sunu nekkin, nga xamante ni mbooloo murit fu ñu nekk da nga xam kan moo ca mag, da nga xam kan mooy jëwriñ ja. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké indil ñu li nga xamante ne mooy yëre yu am importance yi nga xamante ne li koy lalu mooy liggéey ak gëm yàlla, nga xamante ne Serigne Touba ba nga xamante ne nekkoon na njaareem indi woon na li nga xamante ne mooy turki njaareem, moom la Baye Abdoul Ahad indiwaat li nga xamante ne.
Moom mooy sëñ Abdou Lahad di yëre yi nga xamante ne am na sutura, ndaxte jàpp nañ ci xisa bu rëy ni Sëriñ Touba dafa am koo xamante ne dafa mës a ñëw fi nga xamante ne mooy njaareem, sol li nga xamante ne mooy semisu àllaaji. Sëriñ Touba waxul semisu àllaaji baaxul, mais Sëriñ Touba dagle ko lii de bu ngeen ko solee dafa may fàttali labbe yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon Gabon ak man. Lu mel nii de la ñu daan sol. Ba mag ma ba mu demee ni ko sëñ bi lu baax, sëriñ bi daf koo dessiné ci mémoire bi li nga xamante ne mooy sëñ Abdou Lahad yëre yii nga xamante ne bi mag mi demee ci tailleur daf ko wax ni ko defal ma ko nii. Ba mu ko defee sol ko ñëw ko sëriñ bi dañ ko akasa nii la. Donc loxo yoo xamante ne am na sutura, mën ngaa génne jox nit te kenn du xam li nga ko jox, doo tourner, doo wan sa ginnaaw. Jëre boo xamante ne foo ko duggee boo ñëwee dinañu xool li nga xamante ne mooy particularité te nit ñi gisaguñu li nga xamante ne moo nekk ci sa biir. Donc Baye Lahad bokk na loolu nga xamante ne ci innovation yi, donc moo ñu delloowaat suñu identité de mouride, delloowaat ñi doon ñi nga xamante ne ay murid, di doon ay taalibe Serigne Touba, ñi nga xamante ne ñooy topp ci li nga xamante ne mooy ndigalu Serigne Touba. Baye Lahad nag daan wax ne àddina boo ko yanoo mu njattu la, da nga koy ànd ak moom, boo sonnee rek nga bàyyi ko, boo demee ba jekkuwaat ko nga téyewaat ko. Di philosophie yoo xamante ne sëñ Abdou Lahad doon na ko def, doon koo xamante ne nekkoon na ak jàmm ci ñi yoroon diina ji ñëpp. Sëñ Abdou Lahad boobu nga xamante ne incha Allah dinañ ñëw ci benn page spéciale indi leen li nga xamante ne lan moo tax ñu ne dans la voie du mouride, li nga xamante ne dañuy wax communauté mouride, Cheikh Abdou Lahad Mbacké moo ñu indil li nga xamante ne mooy suñu identité, mooy suñu passeport, mooy li nga xamante ne tey jii képp koo xamante ne soy na Baye Lahad, bala ngaa interroger son intérieur, boo ko gisee di nga xam ne kee moom mooy taalibe Serigne Touba sans complexe. Donc Cheikh Abdou Lahad loolu la indi. Encore di leen wax ne nag dinañ ñëw li ma leen waxee ci page spéciale, waaye aussi dañu bëggoon a wax tuuti rek ci li nga xamante ne rek mooy xew-xewu jamono, mooy wax juré ji nga xamante ne yëgoon na fi nga xamante ne mooy tribunal bi nga xamante ne mooy bu njaareem. Te xam ngeen ni maître Ablaye Babou di avocat bu mag di taalibe murid waxoon ni ki nga xamante ne mooy procureur bi dafa respecté wul li nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaye gëstu yi ñu ci def wane na ni daal loolu daal nekkul du si procureur bi. La mu wax rek mooy waa ji nga xamante ni dafa jaay terrain bi ñaari nit te dëkk Touba, doon chef de quartier, doon kilifa. Procureur bi daf ko laaj ni ko xaalis bi nga xamante ni moom lañ la jox ne nga fay jaayoo terrain bi, dañ la ko may, xaalis bi lan la, ana këyit bu koy firndeel? Mu ne amu ko. Mu ne ko xanaa kon loolu dala koo jox addiya. Loolu moo tax maître Babou yuuxu ci àddina bi yëpp. Loolu dañu wane li sëñ Abdou Lahad doon wax, dafa bëgg ñu doon ay nit ñoo xamante ne dañoo nite. Donc nite dafa baax ci li nga xamante ne moom mooy yoon bi nga xamante ne mooy yoonu murid, baax ci li nga xamante ne mooy l'islam, baax ci société bi. Buñ ko defulee mën nañoo taal dëkk bi ci loo xamante ne nag jaru ko. Mën nañoo woon a rey procureur, wala mën nañoo lakk këram, mën nañoo bund xatal ay doomam, te fekk na lam wax doonu loo xamante ne lu grave la. Donc nag lépp lu mu ci mën a doon rek, li sëriñ bi doon wax rek, nañu doon ay taalibe muñ te respecté li nga xamante ne mooy ndigalu Sëriñ Touba yi, ndax ndigalu Sëriñ Touba yi mooy ndigalu sunu borom. Sëriñ Touba loolu la ñuy mujj. Mas naa wax ci Maxtaar Bintaloo fi nga xamante ne mooy njaareem, ni ko Maxtaar Bintaloo, mbaa du ngeen jaamu ay xërëm? Mu ne ko Mbàkke, kenn du la gis di jaamu xërëm. Mu ne ko Maxtaar Binta, xam nga luy jaamu xërëm? Mu ne pat. Sëriñ bi ni ko xam nga luy jaamu xërëm? Gis nit muy wuyoo sama tur te li Yàlla def, li Yàlla tere bàyyiwu ci dara, li Yàlla def defu ci dara, ngeen topp ko, bu boobaa yéen a ngi ci jaamu xaram, te loolu mooy jaamu xaram. Mu ne ko xasubillah sëriñ bi, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Donc fii la ñuy yemale suñu chronique. Incha Allah bu dimanche ñu ñëwaat ci Maam Maram Mbàkke nag ak ni doomam yi installé wu fi nga xamante ne mooy Mbàkke Bawol, ak li nga xamante ne moom la ñu indi ci apport ci islam bi, ak li nga xamante ne moom mooy jàmmoo. Dinañ ko topp noonu ba toppee ko ci Maam Balla Mbàkke mi nga xamante ne mooy maamu Sëriñ Touba, ak li ko dal, ak li nga xamante ne mooy waajuru Sëriñ Touba Maam Mor Anta Sali, moom itam li ko dal ba biñ koy denc deqale. Incha Allah yooyu yëpp dinañ ci ñëw gën a leen a expliquer ci li nga xamante ne rek mooy progression ñi nga xamante ne ñooy famille Mbàkke yi. Di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi ak topp bi, di leen jox rendez-vous incha Allah dimanche ci beneen chronique. Jërë ngeen jëf.